Waaw waaw, borom got de dóor naw ngot ca noon ya ñu goor. Mu taaj nu ceeb teg ca ay ngot nan ca lekk ba suur. Waaw waaw, borom got de dóor naw ngot ca noon ya ñu goor. Mu taaj nu ceeb teg ca ay ngot nan ca lekk ba suur. Adduna ñaar yi ku koy am dang fi jëf lu ñu xam. Mooy xel akum koom, ko am xel koom mu jóg di ko diir. Te am xelay xelu ci ndaw daw di dàq lu baax. Ba jot ko ngëp ko te bañ koo sànni baax ak a wóor. Koo xam ni kii lum ma saa bay jox ko léppi magam. Du denc ngir fàggu dunyaa naa gi ndeeti ñi réer. Seex Mustapha Seyxu Faadal Seyxu Abdul Ahad Seex Abdu Xaadir delum bay jox na leen ko bu wóor. Ba dund daa jafe ko daa yit te geesu ko bët. La daale ba lépp lam am Yàlla mi sunu buur. Waaqridullaha qardan yow tegal xasanan. Baay Saal de yoon wii la jaaroon démb tey ci la jaar. Tey nag yu daaxif ja Yàlla sañ te moo dige woon. Ku fab dërëm jox ko anfaqtum ja yaa nga ca biir. Baay Saal da daa joxe ay sàqam te sàqami sex ca booba yombul cere daa am juñuy sife nduur. Tey koo fi gis am na ab dundam te yor na mbiram. Am ay wotaam bu mi dee ñu taaj ko booli ganaar. Te yow ba ngay ñëw dangaa leb paas yoroo fukk sax. Sëriñ bi yaatal la tey ji yaa ngi daagu ni buur. Bu ñuy defar dëkk bi yow kenn bum la ci man. Lebal na la bor bu foor booy fay nga fay ko bu foor. Ataamuruuna bi birrin fàtte anfusakum. Lii mooy na Baay Saal nde moom lum digle bay na ca waar. Fukkam ci ay miliyaar lay tàmbulee sog a wax. Bu jëf baree wax dafay néew sëñ bi nim defa wóor. Ngañ dem ba sax ku dëkkoon ak moom mu jóg di defar. Seenub dëkk ñàkk koo jox dara sax dul wóor. Tey koy defar dëkk bi Tuubaa ne kaay nu defar. Lin bokk tam war nu kuy tànqam lu yaa mata dóor. Jullit bu ne bu sañoon Tuubaa ëllëg di këram. Murit bu ne bu sañoon Tuubaa mu def ko ni or. Léeg-léeg nga gis nit ku jël léppam de def ko ci kër. Bam jeex mu jóg lebi waat ngir mee balam ya ca biir. Tey yaa ngi dëkk ci biir Tuubaa sa lépp di jag. Nga am alal tabaxi kër des wi jox ko sa buur. Te Yàlla xam na ku neb dencam te moo la ko jox. Ku comp jox ko mu compaatal la jox ko lu wóor. Ku man dërëm na ko jox koo xam ni mën na junni. Nafab ku man miliyoŋ nay def ba ci miliyaar. Falaa yukallifu nafsan Yàlla lum nu digal. Day fekk loola nu man koo man bu leen nu fi waar. Sëñ Saaliwoo dimbulee tax rek mu diis nu lile. Bu kenn di def lu mënul nan jaar ci ngir mi mu jaar. Ma yedd nag saa moroom yi wax ni nun yorunu. Yaakaara tax yow nga leb saw jiwu suul ko ci joor. Bu ñépp dee ji ku ñàkkuw jiwu tax ji woo. Bu ñépp dee góob dangay xaaraani añ ak i reer. Sëriñ bi woona ku am kattan te woona ku am xel ak xalaat, ku amul yii lenn dof la bu wóor. Murit bu ne ba fa ban ab junni jox ko mat. Kenn bañ di des këlkinal saa lim bi kon dana leer. 3 ci ay miliyoŋ màggal si dooni murit. Te am na lim bu ni tollit wuute lii du lu wóor. Bokki julit yi ci yéenee jëf de laa ci dugal. 6 miliyoŋ ku ne def ab junni ndaw miliyaar. Sëriñ bi lum sumbu loolee faw faw mu set. Ku yewwu day jënd as caaboom ne yomm ca biir. Seetal boroom celli ji ak col ginim wayefe. Te jëf ji réy kooka mooy Baay Saal nga laajte ko Mbuur. Kuy apprenti wu day dend ak sa fóor ca kanam. Buy wéere muy xool na muy def népp féete ko boor. Moroodewul te deful woon ñii ko jiitu wujji. Daala nga diine ba am permeem bi doon ci sa fóor. Tey mooy dawal ku dawul fab say bagaas ni ko am. Doo dem te doo jagle fii doo jagle fee fa sa buur. Ku mas di toog nag ci jal bi daana jël jali jal. Di jal sa kër daana fab ay jóori jóor di la jóor. Kuy taalu bépp Bamba mbaa doomam yi mbaa ñi mu seexal tey ndigal jóg na jóg leen gaaw ku nekk ne buur. Yéen seex si kat yéen a ngi di seexu baayam a tax. Lu ngeen ko jox ab avance lay doon ku yéem defu toor. Yow sang bi yàgg nga wër fii di sàkku sarax. Tey donga yaa ngi la wër nii teg ataaya ju foor. Loo wax ñu def ko te loo leen laaj ñu daw wuti ko. Kon nag digal leen te jël ab lim dugal ko ca biir. Ay lantinoor ngeen te nag ak lantinoor la ca yées.
Mooy fot lu ñëw jàllaleel, bul tabbi yow ci li xóor. Te ak li xóor mooy ñu jox law sas nga lànk bayoo. Kay bay nga xaaju sasam, kuñ wóolu daa war a wóor. La biire man rekk laay def waaye diglewu ma. Ngir digle ak tere bàyyi sàll na mbir yi di leer. Imaam bu fekkee ni daa kàbbar nga jottali nag. Te jëmajul yow mi doon maa moom jayaa nga ca biir. Yàllaa ma def man ci baaxam waare doon sama mbir. Sang ñàkk waaru bu muy tax yow nga naa duma waar. Sëñ Saaliwu am na lum daa wax na ngeen ko xalaat. Nee yoon wi daa am lu muy bañ naa ko wax ba mu leer. Nee yoon wi daa nanguwul dem leen ba noppi ma ñëw. Yow njiit li yaay jiitu ñii lay topp topp sa mboor. Looy digle day fekk loolee nag nga nekk ca yow. Doo jublu Saalum digal say donga jublu Kajoor. Ku sax ci jub ak liggéeyal sëñ bi am ñu la roy. Ku dëng am ñu la wër ñuy tooñ ñu xulli gunóor. Koo xam ni boo fekke woon tey jii jumaa ji Sëriñ Tuubaa digal danga ca def saw ñaq def ca lu wóor. Ma sant daaraam yi ànd ak moom te tuqiwuñu. Ba yëf yi daa metti lañ see yoon ni ngeen defa wóor. Waa njàppandal jàppandal ngeen sëñ bi léppi bëggam. Yàlla na jàppandi seeni mbir ba ngeen defi wóor. Li gën ci nit ku ne mooy muccug tey ak gu ëllëg. Yal nañ ko may waala gan ñuy sant cant gu foor. Te ñaari leer yi di leeruk àdduna ak fanu jëm. Yal nañ ci leeral mbirum waa ñaaru bañ defi weer.